Bismillahi wa ala millati rasul wa manhajil xadim. Ci bisu dibeer bi, maanaam bisu dimanche bi, xam nga dañ leen a waxoon ni léegi dañuy tànn bëy gi nga xam ni ku tedd ki def ci wooye gën gi mbindeef al muntaqa. Loolu itam li ñu ci jublu mooy di yéenewaale Sëriñ Muntaqa ci leer yi wax ji, ko ci yéene ak wér ak tal ak fan wu gudd ak yàgg fi ak ngërëmul ku tedd ki ak ndam ci liggéeyal ku tedd ki. Ku ko dégg rek mbaa ku koy jàng rek bayit wi, ndax itam nag waxoon nañ leen ni bis bu nekk dañ ci génne ñaari bayit yoo xamante ni bi bu ci nekk daf ci tuddee yonent bi alayhi salaatu wasalaam al muntaqa. Fii daf ko ni sayyidina shafihina sadri sudur aynil uyunil muntaqa badril budur. Ñi nga xam ne ñoo jàng arab, nun nag jàngunu, dañuy xor-xoral, waaye ñi jàng arab, ndax nun suñu turandoo moonu tere woon jàng, ñu ne ah Moodu, yow sa mbir nekkul ci njàng, noonu gone yi def di jàng ca naar yo bu ci bokk, moo tax sunu njàng soriwul. Waaye ku tedd ki moo ni baaxee li rek ci yërmandeem. Fii def fi mu wax fi yonent bi sunu sang ki nuy ràmm. Waaw, sadri sudur doo ko firee dënnub dënn yi, déedéet. As sudur moo xam li ñu ci jublu, waaye mën na doon yonent yi, mën na doon nit yàlla yi. Maanaam nit lu yàlla yi bu ñu nekkoon ay xulóob, kon nga xam ne moom mooy seen xol, mooy xolub xol yi, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ñu doonee ay bët yi itam mooy bëtub bët yi, bu ñu doonee weer yi itam mooy weeru weer yi. Moo tax mu ne sayyidina shafihina sadri sudur aynil uyunil muntaqa badril budur. Te nag ku mu neex ci sa cawarte nga xool xaraf yi ni mu toll, boo koy jàng nga jàng ko lim bu ni toll. Waaw, képp koo xamante ni bi sa cawarte may na la ko, ku ko sa cawarte may daal, bu la neexee man nga ko adat, xool ni xuruf yi toll nga wax ko lim bu ni toll. Ndax bu dee sayidina shafihina sadri sudur bi aynil uyunil muntaqa badril budur, moom bu ko defee boo ci boolee ñaari shadda yi rek, ci boolee rek ñaari shadda yi day daal di nekk 49. 49 nag moom xam nga dalay dal di jox 53. 49 moom, 49 dalay dal di jox 58. Te 58, 5 ak 8 moom dalay jox 13, te 13 itam dalay jox 4. 4 boobu nag dañu koy yóbbu rek ca 4 ba nga xamante ni bii moom la ko tubaab yi féetalee woon. Waaye ñun dañu koy yóbbu rek ci qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Foofu daal ñun lañu koy yóbbu. Fii nag mu waxaat fii ñaareelu bayit bi ne taabat xayaati bin nabiyil muntaqa wan qaadali mawaddahu zawut tuqa. Mais daal moom wax dëgg yàlla ak dundam moom li muy dund ci laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah, dund ci di wéetal yàlla ak di tagg yonent bi, maanaam moo tax ak dundam neex. Waaw, nee na moo tax ñi ragal yàlla ñépp lañ bëggoon, moom lañ ko jox. Ñi ragal yàlla ñépp, maanaam saalihiin yi la bëgg wax, yonent yi la bëgg wax, ndax yonent yi ñoo gën a ragal yàlla ñépp. Waaw, waaye la ñu bëggoon nag moom dañ ko jox woon xaadiri ma waddahu zawut tuqa. Waxoon naa léegi ni ku am cawarteem ku mu neex bayit bi boo koy jàng da ngay xool, da ngay adat xuroof yi ni mu toll. Ñaare boo xoolee ay bayitam yi mel nii moom, maanaam li xuroof yi di sutante, li ñuy ëppante du bari. Nekkee fii 49, mën a nekk fii 48 mbaa 47 wala 46. Waaw, bu dee ci baxaru bii la ko tëggee daal, ñaare moom du ñu di ëppante lu bari. Kii daal lañ leen di baaxee ci dibeer ji, na ma ko waxee woon rek la ñuy baamu. Waaye bu ñu nee Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifa gi, Muntaxa yépp dañuy daal di dugg ci miin gi ak xaaf gi. Waaw, ñi ñu ko tuddee moom ak yeneen Muntaxa yépp yépp, Muntaxa ya nekk fi moom ak ñépp xaj nañ ci miin gi ak ci xaaf gi. Yooyu itam ñu bàyyi ko xel. Te jamono yi ci kanam dafa fekk ni ki jiitu ñaare moom ngay jiital, waaye jamono yii di ñëw ca kanam dinañ jëm ci turu al Mustafa, al Mustafa, ndax loolu itam Sëriñ Moustapha Hafsa moo tax ak Sëriñ Moustapha Salih.
Moo tax foofu ñeme ba ca kanam faaw ñu dugg ci Moustapha yi, waaye comme kii ndem kii mooy kilifa gi, moo tax ñuy njëkkee ci moom ba ca kanam. Waaw, mooy kilifa kilifa yi, looloo tax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.